Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir. Voilà, retour ci plateau bi. Ah, gis nga ñu defoon nag tuuti pause, waaye tamit balaa ñuy démarrer dañuy nuyu waa bërëb bi nga xamante ni mooy gëbla gi. Ah, waa Baye Fall yaa ngi fi, ñoom abo bërëb baa ngi nii, café Touba gi fii lay jollee saa su nekk rek. Dama ne ñu defal la café ci anam gu set, defal la café ci anam gu sell, lépp rek. Ku ko bëgg da ngay ñëw fii doxantu ci Apex, ci Baye Fall yi, ci rue Abo moo ngi nii ñu toog. Ah, ginnaaw boobu nag ñu daal di koy bàyyi rek moom mu daal di tàggoo borom rubrique gu fait divers yi.
Merci Davida, maa ngi nuyu ñëpp, di dem ba Diouroup di tàllal sama yaay loxo.
Macha Allah.
Di ko siyaare. Di dem tamit di siyaare sama DG. Donc di ko tàllal loxo. Bu rëy ak jëkkëram.
Macha Allah.
Voilà, di leen di naan prochainement dinaa ñëw ak beneen sujet boo xamante ne ci ndaw yi lay wax.
Macha Allah.
En tout cas bu ñu réeroo, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Voilà.
Waaw.
Seen Sista Marie, à très bientôt.
Mais kontaan nañ nag ci dalal la.
Man tamit kontaan naa.
Wax dëgg Yàlla, bëgguñu nga dem, mais comme ni ñu koy waxee, dañuy bàyyi Tons mu ñëw ci politique. Parce que loolu mooy samedi soir daal ah.
Loolu la, samedi soir moom. Donc dañoo war a waxtaanee lépp.
Macha Allah, kon Tons mun na yegg si. Acca kon, acca, acca kon, acca mangoog. Ah, Tons nag, Tons bien sapé. Ah, Tons sañse nga Tons. Ah, ñu ngi lay ziar di lay dalal.
Ñëpp kontaan si yéen. Émission bi nga xam ne Dakar TV. Di suñu première émission.
Waaw.
Kontaan lool.
Di samedi soir. Mais tey da nga ko takk ba mu baax, Tons. Italien. Ah Tons, ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moo soxal élection yi, xeetu politique ak li ni mel. Waaye balaa ñu siy xuus, damay bàyyi ma ñëw ci rubrique am moom mi war a waxtaanee ci wàllum jalousie, Fatou.
Voilà, merci beaucoup Davida. Tey nag rubrique kër gi dañ leen a indil benn thème bu sensible muy jalousie. Ku ne xam na ne jalousie lëmbe na kër yi, lëmbe na àddina, lëmbe na koñ yi. Dañ koy constater dans les entreprises fi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo bokk bérébu liggéeyukaay. Jalousie dañ ko fay remarquer aussi ci biir kër yi, ba ci ñaari xarit yuy ànd. Da ngay gis ñoom ñaar ñooy ànd depuis ñu nekk ay xale, toute jeune, voilà, di mbapat, di na di sombi, di naan, di ruy, di naan. Mais le fait que kenn ki Yàlla ubbil ko xéewal, voilà, wala Yàlla may ko jëkkër joo xamante ne macha Allah stable na, jalousie daal di dugg. Voilà, yow mi nga xamante ne yow yaa nekkoon xaritam, ngeen di ànd, di toogandoo, di naanandoo ataaya, di defandoo lu nekk, jalousie bi installé wu, doo ko mën a supporter. Le fait que moom marié na, macha Allah, am na situation bu stable, nga commencé di ko yàq, lu ne nga waxal ko ko. Vie privée bu mu la mës a confier, yow nga tasaare ko. Foo toog deram du fa set. Ba ci biir kër yi dañuy constater ne ñaar ñoo xamante ne duñu sax bokk jëkkër, mais seen jëkkër yi xëy na ñooy bokk ndey ak baay, ay wujju peccorgo comme ni ñu koy faral di waxee. Kenn ki Yàlla dogal na jëkkër ji am na situation, yow mi nga xamante ne sa jëkkër amul situation, doo ko mën a supporter. Doo ko supporter, jalousie day dugg. Kee bu toggee day neex, day teral goro yi, day teral njëkk yi, ñëpp bëgg nañ ko, macha Allah. Bu toggee bu nee macha Allah, togg bi neex na, yow nga gis sa bopp. Bu sa jëkkër wàccee nga, bu ngeen duggee ci biir néeg bi, yow yaa ngi koy influencer, yaa ngi naan ko moom lañ bëgg, moom la ñu faral, alal lañ ko toppee, nangam sangam. Da ngay dem ba da ngay créer benn haine ci ñoom ñaar ñi nga xamante ne ay frère lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Dañuy dem ba dañuy noonoo. Parce que yow ko jigéen ki, yow yaay travail loolu. Loolu yëpp ci jalousie la. En fait man damay wax naan jalousie dafa yaatu, li duuf ci nag li yëpp xëjul ci cin li. Comme temps bi mayewu ko, nañuy nangu te xam ne ku nangu noppalu. Entreprise yi da ngay gis ñoo xamante ne ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, kenn ki supérieur la, wala yow macha Allah compétent nga, li ngay mën def nga ko, kawe nga ci, mais doo ko ko nangul. Dañu lay defal loo xamante ne ñu commencé di la yàqal, di la kàmbal, wala sax ñu naawtal la, kenn dootu la gis. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Wala ñu yàq la ba nga ñàkk sa liggéey, loolu yëpp jalousie la. En fait damay wax naan Ku nangu da ngay noppalu. Yàlla moo bind te yemalewul. Nañuy nangu li nga xamante ne moom la suñu borom dogal. Li mu namm ci jaam ji, lii la namm ci Faatu, xëy na def na ko borom teraanga, ñu ngi koy dégg fu ne mu ngi teralaate. Macha Allah, naa ko ko nangul te noppalu. Mais du dem du ma dem moo yàq société bi. Nañu ko bàyyi, doo dem du ma dem moo tardel Sénégalais yi. Nañ ko wax te dund. Nañ ko wax te dund. Il faut que ñuy nangu li Yàlla di dogal. Man mu je ne vois pas le pourquoi ngay ànd ak nit ki ba Yàlla ñëw nga ko koy iñaanee. Iñaan dafa sonn de, boo tëddee doo nelaw. Yow temps bi ngay am di yàq sa morom, temps bi ngay am di ko toogee di nasi pexe pour mu mën a ñàkk la mu am, ñàkk liggéeyam wala daraja bi ko Yàlla may mu mun ko ñàkk. Boo ko defoon ci sa bopp nga weesu fi nga nekk. Dañ waxante dëgg. Boo ko defoon ci sa bopp weesu foofu. Nañu nangu te xam ne tout a été programmé. Yàlla dafa noppi démb tey door a ñëw. Te gis nga fii, gis nga Yàlla bu sampee mbër, boo ko bëggee simpi yow ci sa bopp, yow yaay daanu sur terre nga jëm. Am na ñoo xamante ne kenn du leen laal. Am na ñoo xamante ne da seen yaay da leen naa liggéeyal. Bu ñu ñëwee ak seeni teraanga nañ leen ko nangul, nañu leen koy yéene te xam ne suñu xol yii il faut que nag ñuy apaiser suñu xol yi. Amel nañ xol yi ak ah.
Maanaam da ngay jël maanaam biir mi yëpp daal di ne xol yi, nit ñi amel nañ xol yi ak.
Amel nañ xol yi ak, Davida.
Kon daal yow bu ñu xoolee ba ci biir gis nga ni comme ni ñu koy waxee li tubaab bi naan la jalousie ne dort que dans l'œil.
Merci.
Nit également li ki war a gën a mën a noppaliku mooy koo xamante ne dina nangu. Ci baatu nangu googu ci laay tourné laaj Tons ci li mu indi muy wàllum jalousie, fiiraange gi. Wax na ci ba dugg ci fiiraange gi ci entre collègues, ci bërëb liggéeyukaay yi. Wax na ba li xew ci biir sax nit bi ngay àndal ba dara dul dara, suñu borom dénk la teraangam. Mais également wax na ci li nga xamante ne mooy xew ci biir néegu sëy yi ni mel. Tons, ana noo ko jàngatee? Tons, dafa ma ne sa micro bi dafa fay. Voilà.
Wàllu firange li ma si indi dafa bare. Parce que firange léegi mu ngi si bureau yi, mu ngi si kër yi. Sa morom day am, yow amoo, nga soxore ko. Da nga gis ba si kër yi koo xam ne kenn koo xam ne day tukki, tey mu war a dellu diggante doomu baay yi, tey dañuy fexe ba nëbb passeport am, yàq ay kayitam ba du dem ci lépp si wàllu firange, si wàllu soxor, si wàllu añaan. Waaw, li ñuy wax si wàllu soxor. Waaw, firange moom am na fépp, am na fépp daal vraiment, am na si kër yi, am na si couple yi, am na si lépp.
Waaw, tey bu ñu doon laaj lan ngay jàpp ni mooy faral di gën a indi firange, lan la lan?
Waaw, li gën a indi firange mooy kii am na, kii amul.
Mais jàpp nga ni tamit am-am nit a koy jox boppam.
Suñu borom moo koy joxe.
Waaw, léegi est-ce que kon boo ko xamee doo noppaliku?
Waaw, nit ki moom noppalu xaar sa wërsëg. Nit day xaar wërsëgam. Parce que Yàlla bind na ala kulli alin balaa ngay, waaw, li nga war am di nga ko am. Soxor boo ko defee yow si wàllu bopp doo am. Waaw, toujours da ngay continuer soxor rek, doo am. Kon nag nit ki bu amee ñaanal ko li ko Yàlla jox. Yàlla aussi dina ko delloo, yow tamit nga am si. Loolu moo am solo. Loolu moo am solo daal si wàllu
Borom rubrique bi wax na waxam, man it ma wax sama wax. Li may wax rek saa su nekk mooy nangu nit bu ko defee rek dana noppal boppam. Waaye tamit comme ni ko waxee muy rubrique bu am solo, waaye tamit ci thème bu am solo, ndaxte ku xam jigéen ñi en général bokk na ci ñoom duñu sax faral di laalante, te noonu moo dem ba ci góor ñi. Am na ñoo xamante ni seen je t'aime gi yëpp tem-tem gi teguñu ko fenn. Ndax ki leen naan je t'adore, boo xoolee ba ci biir wóor na Yàlla dafay yàkkam sax nga yandoor ci sab nalaw gi ngay def. Moom nag dafa indi mu nekk nag thème d'actualité. Ana Fatou, loo xamante ni mën nga ko cee toftal ci li nga waxoon?
Li ma ci yokk rek mooy Davida, comme ni ma la ko waxee sànq rek, nañuy nangu. Puisque Yàlla moom mooy dogal, donte juróomi baaraam yi tolloowul, kon wërsëg mënul tolloo, ñëpp mënuñoo tolloo. Il faut que mu am premier, deuxième, ki ca topp, ka ca topp ba ca ndaare ba. Ki jiitu nañ nangu ne moom la Yàlla jiital, ñu nangul ko ko. Yow mi nga xamante ne xëy na Yàlla joxu la wërsëg, nga xam ne moom mi ko Yàlla jox deful lu tax Yàlla jox ko ko, yow itam defoo Yàlla lu tax mu xañ la ko jox ko sa morom. Lépp la si Yàlla la neex, moom moo yor programme, te Yàlla du juuma. Yàlla du juum, lu mu def rek, Yàlla lu mu programme rek loolu moo gën. Nañu noppal xol yi, ndax amel nañ xol yi àkk nag. Boo tëddee doo nelaw, bu rob bu sañsee ba romb la sa xol di bon, di ngay amee estomac ak tension ak yu kenn xamul. Amel nañ xol yi àkk. Nañuy naan meew, nañu nangu.
Ak goitre aussi, goitre.
Goitre, voilà, mu ngi noonu. Soxor baaxul, Davida. Soxor da lay ronger. Te moom li mu am munoo wax a wax a wax a wax a wax ba Yàlla jël ko jox la ko. Wala ki nekk ci place munoo boo ko xeexee ba mu jóge fa, du tax ñu jël salaire am jox la ko.
Pourtant nag léeg-léeg nga gis nit bu jeex moom ba toll ni Elena. Ñu bari foog ni xëy na dafa am leneen lu ko dal wala ki, mais nekk te firange gi. Te firange gi def naa day dem sax ba ci biir, maanaam kii takk jabar indi ko ci kër gi. Yaayam ci boppam di wujjee ak jabaram.
Gis nañ ko fi ay cas yu bari. Takk sa jabar indi ko ci kër gi. Voilà, ndax ku ne xam na ne ku takk jabar indi ko ci kër gi, jëlee ko kër ndeyam ak baayam, di nga ko yor. Ba ku bu génnee ci mbedd mi, ku ko xamoon daaw xam ko ren, dina xam ne kii yor nañ ko. Mais yaay yi du ñu nangu loolu.
Mais ku góor ki moo war a am fulla. Ku góor ki moo war a am fulla si boppam.
Tons.
Comme nan?
Waaw, mais sa jabar la.
Loolu loolu pour Man loolu du faiblesse.
jox ko cër, dafa am solo quoi.
Pour man indi sa jabar ci biir kër gi, toppatoo ko ba ku ko gis ne macha Allah, loolu du faiblesse. Des fois yaay yi tamit dañuy jalouse. Nañuy nangu aussi doomu jàmbur doo ko takk jëlee ko kër ndeyam ak baayam, indi ko sa kër ba pare te doo ko yor. Mais bu solee val nga ne waa li sama doom am yëpp mu ngi ko koy jox wala mu ngi koy lekk.
Taxawal, taxawal, parce que tamit nga jëndal sa jabar ganila jesneer, jëndal ko lal gu rafet, te sa yaay mi la ëmb 9 weer tamit jëndaloo ko yow.
Loolu beneen débat la.
Waaw.
Loolu waxuñu ko.
Bu fiiree kay yoon la.
Non, non. D'accord ma fu côté boobu. Nga jël sa jabar di ko toppatoo, bàyyi laisser sa yaay orad, man waxuma loolu. Dama ne yow mi nga xamante ne yow yaay ne ci biir kër gi, jur nga sa doom, yar nga ko fa nga ko war a yaree, def nga ci moom la nga war a def ci moom ba mu màgg, Yàlla def mu am teraanga, la mu mën mu ngi koy def, dëkkal na la, dëkkoo na la, manqué woo dara, macha Allah. Mais tamit bu indee doomu jàmbur bi ci biir kër gi, da ko war a toppatoo.
Macha Allah.
Mais est-ce que ñiy tukki Ñiy tukki bàyyi seen jabar fii, seen dépense, seen lépp, il mu jaar seen jabar yi ko jox seen yaay, est-ce que loolu yoon la aussi?
Il faut mu toppatoo ko.
Est-ce que loolu yoon la?
Tonton, loolu tamit c'est à revoir. Loolu c'est à revoir.
Daal pàcc gi daal
Voilà, loolu jalousie bi dafa yaatu. Bu ñu nee jalousie, dafa nekk loo xamante ne dafa yaatu. Nekk bitim réew aussi, bàyyi sa jabar ci biir kër gi, dépense bi di wàcc ci sa yaay, loolu pour man bu ñu ko waxtaanee amul inconvénient. Lépp bu laloo ci waxtaan, ci dialogue, nga toog bu fekkee ne yow ki nga xam ne
Mais des fois yaay jël xaalis bi yóbbu ko seen natt. Des fois seen yaay aussi jël xaalis yi yóbbu ko feneen.
Waaw, loolu tamit dañ koy gis.
Est-ce que loolu yoon la aussi?
Mais bu fekkee ne tey jii comme man maa sëy ci kër gi, fekk si sama goro, sama jëkkër mu ngi bitim réew, ma jël sama ki nga xamante ne mooy sama goro ci kër gi, considéré ko comme sama yaay, def ko comme ki nga xamante ne moom moo ma jur. Pour man bu dépense bi wàccee jaar ci loxo moom itam, mu nekk yaay ju jub, yaay ju am ngor, ju am diine, ju ragal Yàlla, ndax loolu du ñëpp a ko mën. Ku maandu tamit la war ci sama diggante ak moom mu di ko matal, macha Allah. Loolu man gisuma ci inconvénient. Bu xëyee ne la am jëlal lii, faa nga dem marché togg ba mu neex, bu ngeen añee ba pare ngeen toog ca salle ba di waxtaan, nga yor sa kurus di ñaanal sa doom, moom muy julli di ñaanal jëkkëram, kër gi day neex, harmonie bi day ñëw. Dama ne nañu neexal kër yi, te ñun jigéen ñi ñun ñoo ko war a neexal. Nañuy nangu, nañu bàyyi fiiraange bi ñu teg ko fee. Comme ni ma ko waxee sànq, ki jiitu moo war a jiitu, ndax moom la Yàlla jiital, nañ ko nangu. Ki am teraangam moom la ko Yàlla jox, nañ ko nangu. Yow mi nga xamante ne yow yaa sëy si ci biir kër gi.
Yaa ngi dugg ci solution yi de.
Davida, bàyyi ma ma yeggali.
Mooy solution yi.
Voilà, mooy li nga xamante ne moom mooy solution yi. Mooy li ma wax sànq rek, nañuy nangu, ki jiitu na jiitu, ki ci topp topp. Yow mi nga xamante ne yow yaa ñëw ci entreprise, amaanaa fekk nga fa faa yor na fa, amaanaa moom moo la ëpp niveau wala fañ ko teg wala niveau ba mu yegg yeggoo fa, nangul ko ko. Mais de fait que yow nga dugg si fekk ko fa, macha Allah, mu déggoog DG wam, ñu nekk benn, macha Allah, am yenn complicité bi, nga ne loolu du fi amee, di nga fexe ba déjjati ko fa. Te bu ko fa jógee tamit du tax ñu jël salaire am jox la ko. Nañu doylu, lépp ci cadre doylu la te nangu suñu borom, ndax buñ fi nekkee naan am amam bi da koo war a dafa war a deñ, lu tax mu am te aw ma, nekkatul yow ak moom, yow ak suñu borom la, moom ngay xeexal. Nañu nangu te xam ne àddina yàggul, fii dara yàggul. Loo mu bëri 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 fi lañ koy bàyyi, lu mu néew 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 tamit di nga wuy ji suñu borom. Nañu waajal àllaaxira te xam ne am am du wéy. Nañuy nangu, yéenante jàmm, raxas xol yi, apaiser xol yi, kër yi neex, jàmm ne ñooy.
Solution yi da leer.
Voilà, lii laa indi woon ci li nga xamante ne moom mooy rubrique kër gi. Donte comme ni ma ko waxee sànq, li duuf ci nag li yëpp xëjul ci cin li. Dañ koy dagg ba beneen yoon ci beneen numéro samedi soir fii ci Ndakaaru TV, la télé référentielle. Voilà.
En tout cas, c'était un plaisir dalal la ci sa rubrique. Mais c'était un plaisir également partagé ak yow. C'était un plaisir également di rappeler aussi ñi nga xamante ni ñoo safoon Ndakaaru TV. Samedi soir mu ngi nii. Marie, gis ngeen lu mu fi indi ci ay rubrique, mu nekk ay rubrique yu am solo. Moom Fatou mi également li mu fi indi muy jalousie, doon nag loo xamante ni feebar la. Donc comme ni mu ko waxee, nañu nangu, soo nangoo rek lépp neex. Kon nag ana looy tàggoo?
Voilà, merci beaucoup Davida, merci beaucoup chers internautes yi nga xamante ne yéen ñoo ñuy suivre à travers la télé YouTube Ndakaaru TV. Damay faral di wax naan dooley jën, dooley jën ndox la, waaye ñun suñu doole, ñun waa Ndakaaru TV, yéen internautes yi la. Yéen ñiy abonné, yéen ñiy aimé tey commenté, amuñu seen.
Fay ba tax na dama leen di jox beneen samedi ak beneen numéro samedi soir ak beneen rubrique fii ci biir kër yi. Nee naa leen solution day am, kër yi day neex, lépp day belli. Merci beaucoup.
Wolof nee na séeréer bis bu déggee olof rek foofu toj. Moo tax nag du ma def lu dul tourner ca moom mi nga xamante ni mooy séeréer ba nekk ci ataaya bi. Waaye tamit ñu woolu ki nga xamante ni également mooy Yaay Fall, moom mi nga xamante ni moo fi représenté tey doon Sindiély. Ma ne la Bella, ana loo ñu mayat? Toj nga fi. Macha Allah.
Sindiély Wade.
Sa micro bi ngi tàkk. Macha Allah. Mangook, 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 li ngeen dégg noonu mooy neex bay laa fi jaax. Moom dama koy woowee l'international fii ci Ndakaaru TV, mais tamit mu feggoog doomu ndeyam mi ci baraada bi, ndax nee naa lu baax lu nekk rek Yvonne la. Moom nag nee naa ko deuxième bi daa ma ne lu xaw a yéex. Ah, gars yi ñu ngi commencé daanu ci plateau yi. Toos, Toos, ana lan la politique bi jamono ji di wax? Lan la politique bi di wax? Ci élection yi la ñu jëm, dëkk baa ngi tàkk, caravane yaa ngi jàll. Toos, loo jàngatee maanaam wàccaay bi nga xam te mooy élection yi?
Waaw, lu ñu ciy wax mooy aussi ci wàllu élection yi, wàllu violence yi. Wàllu violence yi bare na. Tegante dënn yi bare na. Parti yi bare na. Ah, ti est-ce que ñi ànd ak ñoom, est-ce que am nañ carte électeur? Loolu tamit jar naa seet. Coow li bare na. Yàlla ku mu jox tey nga jël mairie bi, xam ne aussi yow Yàlla yow la ko jox. Mais nag boobaa nga gestu askan bi. Nga gestu askan bi dafa am solo. Parce que le problème bi mooy violence bi dafa bari léegi ci dëkk bi. Violence bi bari na. Bon, violence bari na, surtout banlieue bi. Surtout banlieue bi. Ah, tegante dënn bi, rayante bi, ah, lépp nit aussi war nañ ko éviter. Parce que ku Yàlla jox tey nguur bi, yaa koy jël. Te loolu aussi jar na, waaw, jar na bàyyi xel.
Waaw, Toos, noo gisee ñi nga xamante ni ñoo yoroon commune yi, fas yéene sëmpaat seen nënd, jël yenn ci xaalis di ko yàq ci caravane yi ak yi ni mel? Maanaam bàyyi ba élection bi jot nga defar ay lampu, bàyyi ba élection bi jot nga dem kër gu nekk nga dugal fa saako ceeb. Gis nañ récemment ki nga xamante ni mooy Mansour Faye. Gis nañ également ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy ay Sitor Ndour. Ñoom ku ci nekk yaa ngi wane beneen facette boo xamante ni xamee wuñ la. Ki ci ma ne Mansour Faye, gis nañ ko muy dawal vélo. Abdoulaye Diouf Sarr fekk na benn maire bi saaf gerte, mu toog fa di wane ni moom mooy loolu. Kële moom ma nga nekk ci xale yi di babi. Loolu jàppoon ni dañuy bëgg a lëri askan bi.
Waaye loolu ay phénomène la rek. Ay phénomène la yoo xam ne ñi moom la ñu indi léegi. Ay phénomènes yi indi la. Mais tey képp koo xam ne tey wotal nañ la ba Yàlla def ne aussi nga liggéey, nga prouvé, askan bi buñ ko gisee ci yow, war nañ la mën a jëlaat, war nañ mën a joxaat la mairie bi. Mais yàq yi ñu def dafa bare. Caravane yi léegi, boo xoolee gars yi ñu ngi naxaate, dugg si kër yi joxe ceeb, joxe dawlin. Te bu élection yi jeexee dañ koy pare, dootuñ ko defaat. Lamp yi tout récemment am lamp yi war ñu ngi tàkk. Pour lan? Pour ñu watal leen. Ah, bu élection bi jeexee lépp fayat, doo leen gisaat. Koo ci woo téléphone da nga koy jot.
Mais est-ce que tamit jotul aussi askan bi ñu xam ni que ñoom tamit waruñoo tamit di leen nangu ñu leen di nax? Waaw.
Non, askan bi commencé nañ yeewu léegi. Parce que yaakaar naan ku nekk yaa moom sa carte. Tey ki nga xool ki la doy nga jox ko sa carte léegi. Parce que askan bi léegi kenn naxatu leen si ay ceeb. Képp koo si jox ceeb wala xaalis dina ko jël. Mais bañ gàcc boo fa demee, ku la neex ngay wotel, ku la doy ngay wotel. Waaw, loolu de teeru sama loolu la ñu wax léegi.
Waaw, mais tamit Tons, gis nañ li nga xamante ne mooy événement mars yi di doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Bari woon na ay dégâts yi nga xamante ne aussi jeunesse Sénégal Causé woon nañu ko, lakk ci ay commune, lakk ci seen bulletin yi. Jàpp ni tamit parfois ñaari mbir mun nañ ci tax waxtaan ci. Mooy xale bi nga xamante ne war naa ut carte d'identité wala électeur, kayitu judd gi ni mel, fa mu dem ba lakk ko. Loolu je pense que kenn rafetlu ko. Mais également ñi nga xamante ne ñoo di leader yi, jàpp nañu mbooloo ma leen di topp yëpp ñoom ñooy waaja, te ñu ca bari ca ñoom amuñu sax carte électeur. Est-ce que nekkul ñoom tamit ñi ngi nax seen bopp?
Tout récemment loolu laa jógee waxtaan léegi si débat bi ma demoon léegi si réunion bi. Tout récemment loolu laa doon wax. Mbooloo bi ànd ak gars yëpp, boo xoolee majeure partie tout ñu si am carte, ñu si am carte bariwul.
Bariwul.
Kon ku nekk na jël carte électeur am, parce que loolu mooy sa gànnaay. Tout récemment aussi diggante Sonko Adji Sarr, gis nañ ko. Bu ci xale yu ndaw yi dañ toppoon di ci ànd, mbooloo bi di ci ànd. Gars yi yàq nañu station yi, yàq nañu kii yu bare. Yàq nañu kii yu bare aussi. Te loolu yëpp aussi jaru ko.
Macha Allah.
Waaw, maire yi aussi yàq nañ kayit yoo xam ne tey ñun suñuy doom ak ñeneen ñeneen am nañ fay kayit. Tout récemment ñoom ñëpp rëcc nañ ko tey, parce que am ñoo xam ne ñu ngi dem mëntuñ am kayit léegi. Te loolu yëpp aussi jar na bàyyi xel, jar na bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel. Askan bi ànd ak gars yi topp leen leader yi. Ñu bare boo xoolee tey amuñu carte électeur. Te gëmuñu leen sax.
Macha Allah.
Malgré xëy na li ñu leen di jox la. Mais tey ñu bare balaa ñu koy xam jour vote bi jot. Ñu bare dañuy rëccu.
Macha Allah.
Dañuy rëccu parce que xam nañu ñi leen gëm ak ñi leen gëmul. Waaw, parce que ki doon liggéey démb ñëwaat tey bëgg a soxla di nga ko jox.
Mangook ñiy jégalu ci li nga xamante ni rek mooy dog-dog yooyu ci wàllu courant bi la, waaye tamit day baax ñoom it ñi nga xamante ni sax ñoo ŋànk réew mi yii ni mel war nañ ci sax di jug, ndax bu ñu tollee jamono joo xamante ne ñu ngi wax naan lii di pétrole baa ngi fii, lépp ngi fi, gaz bi ngi fi, loolu day baax nag ñu xam ni que wax dëgg Yàlla courant moom war nañu ko di dépassé. Kon ñu ngi tolloon ci wax ak moom ci wàllum élection yi, wax leader yi nga jàpp ñi mbooloo ma leen di topp rek ñooy mbooloo ma, fekk ni du loolu tons.
Waaw, mbooloo bi leen topp du mbooloo loo xam ne gëm nañ leen, parce que seen xaalis lañ soxla, seen xaalis lañ soxla. Parce que léegi politiciens yi kenn gëmatu leen léegi, parce que lu ñu lan mooy seen liggéey moom, bu élection yi jegee dañuy dugg seen kër yi di joxe ceeb, di joxe dawlin, di joxe xaalis. Élection bi jeexee fàtt nañ askan bi. Instant yi fi ñu toll élection yi, koo si woo nga jot ko, koo si woo nga jot ko. Bu élection bi jeexee koo si woo doo ko mën di jotati. Kon tey aussi loolu yëpp jar naa bàyyi xel aussi, jar naa bàyyi xel. Kon daal mbooloo bi leen topp yëpp di ànd ak ñoom ñëpp, ñi leen gëm barewul, ñi leen gëm barewul. Te kuñ si jox nga jël, mais nag bañ gàcc bi boo fa demee yaa xam ki nga gëm, ki la doy nga watal ko. Waaw, mbooloo bi ànd yëpp majeure partie kenn amu si carte électeur. Waaw, loolu.
Kon bu mbooloo mi tollee foofu, man ma tollal ci keneen ki nga xamante ne dañu ko dalal ci samedi soir. Kii nag moo di Sindiély Wade. Ku ne Sindiély Wade wax Karim Wade, waaye ku ne Sindiély Wade ne Ablaye Wade, képp ku ne Sindiély Wade wax Viviane Wade. Kon doomam moo jógee fa nga xamante ni moo di ca Paris la France, ñëw fii ci Ndakaaru TV. Kon du ñu def lu dul bàyyi ko mu nuyu. Sindiély, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di ziar.
Sindiély, Sindiély verte nga.
Merci, jërëjëf.
Sindiély, lan mooy tey taxawaay fii ci Dakar TV, mais tamit ci émission bu mag bi di samedi soir?
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ah, xanaa di kontaan ci yéen ak invitation bi. Waaw kay, loolu la.
Mais Sindiély, tey dañoo gis lu particulier loo xamante ni Baye Fall yeeg Yaay Fall yi ñoo ko faral di def, muy nomba yi. Ñu gis nga takk nomba doon nag doomu Ablaye Wade ak Viviane.
Waaw, parce que dama leen di xamal ni leen man sénégalaise pire. Waaw, parce que xam nga Karim, ku ko xam-xam ni Abdoulaye Wade mooy baayam.
Waaw, loolu am na.
Te Sénégal dañu tàmm di wax ñooñu ay français nañu. Ñun duñu ay français kese.
Ah, da ngeen a rax.
Waaw, parce que Abdoulaye Wade mooy suñu baay.
Waaw, loolu moom jar naa tiitaroo.
Waaw, jar naa tiitaroo ndax moom moo taal dëkk bi, macha Allah. Moo tax dëkk bi leer.
Dëkk bi yëpp leer na.
Dëkk bi leer na, Sénégal neex na. Tali yi baax na te sama baay moo ko indi.
Moo ko indi.
Waaw.
Ki fi nekk nag tamit nag du nekk njiitum réew mi tamit, defe naa liggéey na de.
Kooku liggéeyu fi lu fi sama papa liggéeyul. Sama papa moo defar dëkk bi.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nag sa xaritu papa la woon nag, doomam la tamit.
Waaw, mais fu ko sama papa jaarloo jaaru fa.
Ah, daa weddi wala daa kaa war?
Xam nga Sénégal.
Waaw.
Xam na loo xamante ni waruñu ko sax xaar. Parce que Sindiély Wade mooy toog di wax ak yéen tey. Karim moo ma yebal ci yéen.
Waaw.
Mu ni naa ñëw wax ak yéen.
Mais Karim nag dafa daw.
Dawul.
Dafa daw.
Dawul.
Boobu ba tey mi ngi nekk foofu rek toog ni affaire yi nekk ci naar rek, moom li tax mu gis Sénégal mi ngi tàkk boobu ba tey ñëwul.
Xanaa xamuloo, yëguloo benn affaire.
Waaw.
Karim ñëw na 3 semaines léegi fii, mi ngi Sénégal.
Xanaa élection yi la.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que dafa war a defaraat dëkk bi comme ni ko sama papa doon defaree.
Ok.
Sénégal, yéen a ngi gis dëkk bi instant bi, yéen a ngi toll woon sànq si émission.
Waaw.
Affaire bi coupé.
Bu coupé, waaw.
Lu ko andi? Parce que sama papa nekkatu fi.
Waaw.
Pour quelle raison nag ngeen di jël dëkk bi di ko jox ñeneen?
Waaw, léegi nag yow dafa ma ne Sindiély, li ngay wax ne da ngaa ragal Macky Sall ngay seetaan, waxal ak moom.
Macky Sall, li ma lay wax mooy dama ni la man Sindiély maa wax ni nga yëkkati nguur gi teg ko si loxo Karim.
Waaw. Waaw.
Te sénégalais ñu ngi may dégg, xam nañ ñu fii ñun ay tubaab lebu peer nañu. Waaw, nañu bàyyi ñu toog gérer suñu dëkk.
Mais tamit Sindiély, loo bañ lëg bañ lëg wax ko ne nopp yi baax na, mais tamit jamono ji xam naa ne Karim bu ñëwee du am place ndax Ousmane Sonko.
Kooku xam nga ni ñun ragaluñu loolu. Waaw, Karim Wade moo fi nekk.
Ah, man de Karim moom bu fi nekkee dina ma jaaxal, ndax koo xamante ni da ngaa daw dëkk bi di tàkk, nga daw ba heure bu la neex nga bëgg na jéppét.
Karim dawul. Xam nga dégg nga Sénégal ñu ni jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Ah, kon daa wuti woon doole.
Waaw, parce que dafay dem jëli foofu pour andi Sénégal, liggéey Sénégal moo ko ñor moo tax.
Ah, mais instant bi xam nag ku ci xam ni palais moom dégg naa la fay xeeñ ci cuuraay musu fa xeeñ, musu fa gillee, ndax sa Viviane bu fa nekkee dara xeeñu foofu.
Lay lay la laaw, dama ni leen.
Waaw.
Ñun dañ doon gongo di cuuraay ne Mali di def caxagun. Cuuraay yëpp ñoo ko fa andi ñun.
Ah.
Maa la wax loolu.
Mais Marème Faye tarkal de.
Marème Faye Sall, xam nga lu mu fay taal? Goowe dong la fay taal.
Goowe.
Waaw.
Ah, man kat gis naa ko te ku mun fecc la.
Ñoo ko dàq lëmbal.
Ah.
Waaw.
Tons, loo wax ci Sindiély?
Waaw, li Sindiély wax moom dëgg la, parce que papam vraiment ba muy nekk, ba muy yor réew mi muy Ablaye Wade, ñëpp xam nañu li mu fi def. Tey boo xoolee yëpp moo ko def.
Tons, li nga wax ni garaaw na de.
Non, papam moom vraiment dañ ko rëccu. Rëccu nañu lan lañ ko rëccoo, lu tax mu dem.
Gaa dañ lay woo de.
Non, nañ ma woo, man moom laa gëm. Ablaye Wade laa gëm. Waaw, Ablaye Wade laa gëm. Parce que li mu fi def yëpp ñëpp gis nañ ko. Kon rëccu nañu loolu. Kon li mu wax dëgg la, dama koy dëggal ci loolu. Waaw, doomam war na mën a ñëw, war na mën a ñëw yore réew mi. Waaw, war na mën a ñëw.
Fàttali ne bi réew mi tàngee daa daw de.
Non, dawul, dañ ko rawale. Parce que xam nañ bu toogoon fii dina yore réew mi, dañ ko rawale, mais dawul.
Waaye Tons, dafa am loo xam ne dama ko gis ci Sindiély. Mu doon lu doy waar, lu ma jaaxal. Sindiély gis naa mu takk nomba kii baat yi. Mais dama gis mu mel ne ku def ay plastique.
Waaw, ma xool plastique yi.
Sindiély, lan moo tax nga sol plastique?
Xam nga lu tax ma sol plastique yi?
Waaw.
Parce que Sénégal ñëpp xam nañu jamono bii dañuy xaañaate.
Dañuy xaañaate.
Waaw.
Ah.
Parce que ki fi nekk la gars yi bëggul.
Président Macky Sall.
Maa la wax li.
Pourtant nag borom baax la, ndax mi ngi maye ay millions, mi ngi tabax ay kër, mi ngi tabax ay jàkka, mi ngi tabax ay tali, lépp mi ngi koy defar.
Sama papa moo ko fi jiite. Moo ko njëkk a def. Te waa ji ngay gis nii sax may naa ko 3 millions ak 4x4 bee ma gaaree. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa séddee sama papa loo rafet.
Kon kii nga ko may.
May naa la ko. 3 millions laa la may, may la 4x4 bee ma gaaree.
Mais tamit dafa Dafa mel ni yéen lii moo tax gars yi tamit ne yéen da ngeen doon yàq réew mi.
Kon sama xol sedd na.
Déedéet.
Parce que yow ñëw asalaamaaleykum biir Ndakaaru TV commencé maye.
Xam nga lu tax ma may ko ko?
Waaw.
Dafa séddal sama papa loo xamante ni jikkoom la. Gis nga sénégalais yi, bu leen maanaam bu leen fàtte ni ki leen di jëriñ ngeen wala àndal. Gis nga Sénégal, Marème Faye Sall moo tax ma sol plastique yi.
Ndax lan?
Dama bëgg daji ngaam yi mu xajal ma pale.
Da nga bëgg daaj ngaam yi mu xajal pale.
Waaw.
Ah, Sindiély loolu ëpp na de, Sindiély loolu ëpp na de.
Ndax nga sañ ko wax de.
Ah, Sindiély loolu ëpp na. Loolu moom du ma ko fekkee moom.
Ah, xaw ma dina Xaw ma du ko fekkee, man vote si bi sax Davida du ma ko fekkee.
Loolu moom ëpp na. Man moom du ma ko fekkee, loolu ëpp na.
Ndax li gën a neex mooy yéen ñi suivre, yéen a ngi wéy ba tey topp seen émission bi nga xamante mooy samedi soir. Nee naa saa su nekk rek ñii sama ginnaaw duñu leen bàyyi, duñu leen fàtte, ndax ataaya bi may dal nii mi ngi neex loolu. Waaye tamit café gi mooy gëb la gi di Baye Fall yi également ñi ngi fii, décor bi gën di rafet. Waaye tamit ca bee boor xanaa ñu bàyyi ko rek moom mu am lum ñu ñamal moom bay laa. Macha Allah, macha Allah, loolu mooy samedi soir, nii lay demee, ndax saa su ne rek ku xam maanaam lii di neer yi day tendre parfois, mais également Nit ñi dañu nekk stress lépp nag, moo tax seen émission bi di Samedi soir daal di ñëw ànd ci nag ak ñi nga xamante ne mooy rubriqueuse yi fi jógee léegi, mais également Tons mi ci wàllu politique. Tons, ana yenn solution ngay joxe ci élection yi ñuy waajal nii?
Waaw, élection yi, li may waaj, li may joxe mooy ñu ànd ak dal, ànd ak dal, parce que bientôt dimanche jot nañ ànd ak dal. Ku nekk yaa moom sa carte électeur, ku la neex nga koy jox, doxal nànk dem sànnil ku la neex, dem toog sa kër. Ah, résultat génnee, ki gagné, ki jël mairie bi, nga xam ne yow Yàlla yow la ko jox. Ñu moytu violence yi, moytu xeex yi, dañu moytu violence, moytu xeex yi, parce que loolu bari na léegi te dara jaru ko, te loolu jaru ko, dara jaru ko. Fi ma jóge léegi, loolu laa fa doon wax, nañu mooy violence bi. Ku nekk na jël carte électeur am, ñëw seet ku la neex nga votel ko Tranquillement, dem toog sa kër.
ko tranquillement.
Loolu daal lay dénk ñëpp, Sénégalais yëpp, loolu laa leen dénk.
Macha Allah, rafet na. Waaye tamit ma jox si njëli moom it mu jaar fa. Xam naa ni moom day voter Ousmane Sonko wala mu voter président Macky Sall.
Lay lay la laaw, xanaa yow dégguloo li ma la wax. Karim moo fi ne. Karim moo fi nekk tey ba suba, Karim moo fi ne. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen xam ni Karim Wade mu ngi ñëwaat toog ci dëkk bi.
Macha Allah.
Dal seen kaw.
Incha Allah, dal seen kaw.
Mais Karim daa déggul olof nag, loolu mooy problème bi.
Karim olof rek la dégg, xam nga lu tax?
Waaw.
Papam sénégalais pur, ñun ay sénégalais pur, sénégalaise pur.
Macha Allah.
Macha Allah, chapala.
Waaw, léegi si njëli, looy tàggoo?
Non, laajal ma ko ndax Sindiély dina lekk cere.
Waaw, nee na ba xam di nga lekk cere.
Cere laa gën a bëgg nag.
Mën nga moñ cere, mën nga moñ cere.
Mun naa moñ cere.
Ah.
Laaj ma lu ma koy def.
Noo koy def?
Cere mbuum.
Cere mbuum.
Walaay.
Ah, loolu moom ëpp na di.
Et puis damay jóge foofu nag dem Jawbe jënd keccax bu bees tàq, xam nga amuñu ko ñun.
Macha Allah.
Voilà, parce que ñun keccaxu importé nañu am fale. Donc damay ñëw fii dem Jawbe jënd fa keccax. Su ma jëndee keccax, wallaay, ceebi keccax dafa neex. Yàlla boo ci def ay gambaas.
Gambaas, ay yow yaa ngi commencé dégg de.
Xoolal nga dégg ko, affaire bi di def picc picc. Boobu neex na de.
Si njëli moom, franchement moom lii moom musuma ko.
Non, laajal ma ko ndax cere dina am laalo cereem.
Sa cere dina am laalo.
Sama cere dama koy laalo mbépp def ci laalo nguy.
Xanaa yow da ngaa jàng ji woon?
Lay lay la laaw, dama ni la xoolal sama maam ak a mënoon defar cere, moom laa doon xool muy nu muy tayee cere bi.
Nga commencé koy mën.
Maa la wax
Léegi looy tàggoo?
Li may tàggoo xanaa di santaat yéen waa Ndakaaru TV. Di leen gërëm, di leen ñaanal. Bismillah, damay naan, xam nga lu tax?
Sindiély sénégalais la léegi.
Sénégalaise pure.
Sénégalais pire la.
Macha Allah.
Mais ataaya bi neex na.
Neex na.
Oh.
Macha Allah.
Sénégalais yi dañu mun ataaya, macha Allah. Et puis yow fii, macha Allah. Merci Sénégal. Vraiment kontaan naa si yéen, dama bëgg ngeen yàkkamti nag sama rak, sama mag ñëw. Bu ñëwee toog, voilà. Yor réew mi, defar tali yi. Xam nga, gis nga 4x4 yi mu fi indi tout récemment yàggul. Gis ngeen 4x4 yi. Ah, ñuy waxati mu yónnee fi ay millions pour affaire coronavirus. Xam nga ni loolu rek moom rek moo ko fi def.
Moo ko def de.
Sama papa ci boppam dooleel na Karim, te Karim sénégalais moom lañ bëgg.
Moom la ñu bëgg.
Maa la wax lii.
Tonton, yow looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy di nuyu ñëpp, di wax samedi soir bi fii lay xewee, na ko ñëpp jàpp.
Macha Allah.
Samedi soir fii lay xewee à partir de 21 heures, na ko ñëpp jàpp.
Ko ñëpp jàpp.
Di kontaan si ñëpp, di kontaan sénégalais, di kontaan si ñëpp, kontaan aussi si gël ba bi Baye Fall yi, borom café gu neex gi, ah, di kontaan aussi si Yaay Fall, borom restaurant bi, borom lekk yu neex yi ak ataay bi neex bi, sama jigéen nu tudd sax encore Yvonne, borom ataay bi neex bi. Du nuyu ñëpp, du nuyu aussi sama leader. Am naa si droit.
Am nga ci droit.
Mooy Aline Badara Kébé, le futur maire de Grand Yoff, di sama xarit, di sama nit.
Macha Allah.
Di ko ñaanal aussi mu jël ko.
Du ñàkk ñu dalal ko si émission yi.
Waaw. Incha Allah.
Waaw, mu ñëw.
L'international footballeur sénégalais depuis France ñëw investir xaalisam Sénégal, di jàppale social, di jàppale ñëpp.
Macha Allah.
Kon nag di koy ñaanal aussi ndam bi woyof si moom, yàlla na ko Yàlla jox ndam le 23 incha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais, di nuyu ñëpp, jërëjëf.
C'en était tout pour aujourd'hui. Man nag du ma jeexal te nuyu ma ñi nga xamante ni ñooy équipe technique yu Ndakaaru TV. Waaye dama ne li dàq nag saa su nekk rek mooy ngeen xam ni fi ma jaar ni Ziza moo fi jaax, waaye tamit naan madame Kane guddal fan, wéeral, yokkal ba yëg ko, ndax lépp lépp yow la. Moo tax it nag noonu laay def nuyu ki nga xamante ni it moo jàpp ci mbir mi, nekk ci ginnaaw caméra yi, kooku mooy l'intouchable, l'incontournable, mooy le serviable, mais également ki nga xamante ni mooy Adjuma Sow, pël bi dégg olof, moom laay wax. Waaye tamit Elena mi ngi nekk ci réalisation bi, moo ci jàpp. Ñii sama ginnaaw it mu di Yvonne, nekkoon ci wàllum ataaya bi. Nee naa ko def nga ci naanaa, def nga ci pas yi, mbir mi neex na loolu. Waaye la ngeen di dégg it muy neex fële moo fa jaar mi bay laa Ñu koy ñaanal Yàlla mu wéral loxo bi, wéral xel mi, lépp loo xamante ne bëgg na ko, yal na ko ko suñu borom defal. Noonu la ñuy ñaanalee waa Gëbla gi, Baye Fall bi, Café Touba gi fii ci Apix, diwaanu Abo la. Ndakaaru TV ngi noonu, émission bi nag mi ngi noonu. Di sant aussi sama rubriqueuse yi, kii di Sister Marie, également Fatou mi ci rubrique kër gi. Lim leen indiloon tamit neex na leen, muy jalousie, waaye tamit réseaux sociaux yi nga xamante ni aussi moom Marie daal dina koy indi. Loolu lépp la ñu jël tey indi woon ko fii ci Ndakaaru TV, mais tamit ci émission bu mag bi di Samedi soir. D'ici là, je vous donne rendez-vous ci beneen numéro fii ci Ndakaaru TV. Di leen wax nag ngeen wéy rek di abonné, saa su nekk ni lay demee. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir.